Waxtu ci Télé Futurs Médias, mbokk yeeg xarit ñu seetaan, dalee nag jàmm ci xibaaru diggu fëccëg gi. Li ci gën a fës, njiital comité sénégalais bi saytu sañ-sañu doomu aadama wax na ci mbirum Cheikh Sidiya Bayo. Alioune Tine li mu xamle rek mooy doomu Gàmbi boobee yóbbu ko réewam mën na koo indil ay jafe-jafe. Leneen lu mu wax nag, nee na daal war nañoo jox nit ki li nga xam ne moom mooy yelleefam. Atteb Karim Wade tey ji ci suba, tey bu Njaay moom la ñuy déglu, ki fi nekkoon directeur bu cadastre, muy wax ci pàkk yi nga xam ne joxoon nañ ko société bi di Dayla SA. Bara Tall nañ ko tuddee woon mujjul ñëw. Ñu ne am na 2 fan yoo xamante ni si duñ ko gis ca àtte boobile. Kuréel gi lëkkale liggéeykat yi nekk ci gox yee gox goxaan yi daal di taxawal seen plan d'action bu bees ci atum 2015, tàmbalee ko ci assemblée générale 13 la ci weer wi ñu nekk, doxub ñaxtu ba 15, bu ñu demee ba 19 jàpp 21 doxu ñaxtu ci la ñuy dem. Seddaay bi door fii ci Ndakaaru ak li ko wër. Li ñu gis ci kër yi soxna yi di ko def mooy fexe jël seeni fem ba daal di muccal seen bopp ci sedd bi, jaarale ko ak it dem ca jaba jënd li nga xamante ne si moom mooy cuuraay wala sax yenn produit. Loolu mooy gëstu bés bi. Mbokk yi, Alain Giresse di jàkkaarloo doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, mu wax ci waajtaayu sunu gaynde yi éliminatoire CAN 2015 ba nga xam ne ñu ngi fa jëm ci Guinée équatoriale. Moom Alain Giresse li mu xamle nee na Sadio Mané muy taw muy naaj, incha allah dina fekki sunu gaynde yi ci diwaanu Maroc, bu fekkee ne sax dafa am ay gaañu gaañu te wax nañu ko. Lii mooy ponk yi fi gën a fës bu mujj bali ci yéen kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye yaatal Guinness Tout la. Rafetlu seen ànd ak seen kóolute Télévision Futurs Médias. Xibaaru diggu bëccëg gi ñu doore ko ak liggéeykat yi gox yeex gox goxaan yi. Ñoom nag tëral nañu seen plan d'action ci atum 2015. Ñu ne jàpp leen 13 ci weeru janvier bi daañu amal assemblée générale, doxu ñaxtu ba ca boobi la weer lañ koy amal. Bu ñu ca jugee dinañu banque seen yoxo seeni jafe-jafe. Ci la ñu dellusiwaat ci seenum ndaje tey ji ci suba. Ñu fa teewaloon Télévision Futurs Médias, Maymuna Njaay la ak Modou Diop.
Gannaaw ay weer yu ñu wàcc ci tali bi di ñaxtu, liggéeykat yi nekk ci collectivité locale dànkaafuwaat nañu nguur gi, nee nañu bile yoon dañuy dem ba jeex.
Question salaire yi presque réglé na pour mois bee passé. Mois bi di ñëw nag moom moo des. Ñu yaakaar ne ñu dañ jël seen matukaay pour régler problème bi, parce que ñun am nañ information. Ñoom jotaat nañu presque 1 milliard. Ñu boo ko boolee ak 700 millions, xam nga 1 milliard 700 salaire bi boo ko calculé 200 et quelques millions la. Donc defe naa ne jusqu'en février ou mars waruñu am problème salaire. Donc nañu góorgóorlu ba fay salaire yi à temps. Buñ ko defulee ay jafe-jafe lay indi te ñun duñ ko seetaan.
Ñu xoolaat anam yi ñuy liggéeyee, seenum nekkin. Liggéeykat yi ne des na lu bari lu ñu war a xoolaat. Nee ñu fii ak 21 ci weeru janvier bi dañ koy grève.
Commencé nañ tey ci état civil principal bi parce que dafa am solo. Ba nga dem ci centre de santé yi, bu ñu fa jógee ñu def évaluation le 13 janvier ci hôtel de ville. Bu ñu jógee ci évaluation bi danañu dem ci li nga xamante ne mooy dox ñaxtu. Boobu yëpp ay avertissement la, yëglu la. Bu fekkente ne gisuñu luy saafara suñu problème, grève générale moom dinañ ko entamé. Te grève générale bi 3 fan la, 19, 20, 21. Bu ñu ci jógee dinañ ko évaluer, bu daree ñu continuer ñu dëgëral mouvement dinañ ko def. Ñu yaakaar ne dinañ fa egg. Balaa ñu fay egg ñoom danañ jël seen matukaay, toog waxtaan ak nit ñi, signé suñu protocole d'accord ba li nga xamante ne mooy suñu statut fonction publique locale aussi. Li nga xamante ne jot nañ ko def ci liggéey ci commission bi nañ ko commencé génnee, parce que nag liggéeykat yaa ngi commencé douter ne est-ce que am na wala amul. Léegi nañu génnee li nga xamante ne mooy résultat yi, su ko defee ñuy continuer progressivement di génnee, parce que ñun xam nañ ne liggéey bi liggéey bu technique la, commission yaa ngi ci, mais nañu commencé publier résultat yi parce que am na ñoo xam ne pare nañu.
Ci kàddu liggéeykat yi, seenum xeex mi ngi door a door ndax dinañu ñëwaat ci yeneen fànn.
Maymuna Njaay, sant nañu la. Ñu dem ci ëttu àttekaay bu mag ba, palais de justice bu Ndakaaru, fekk fa sunu ndaw Mody Gueye. Mody, maa ngi lay nuyu. Mu mel ni Mody Gueye, niñ ko waxee woon, Bara Tall la ñu doon xaar, waaye tey bu Njaay la ñu gis, moom mi fi nekkoon njiital bërëbu liggéeyukaay bi di cadastre. Bokk na ci li ñu koy laaj mooy ay pàkk yu ñu joxoon société bi di Dayla SA.
Li ñu wax ne li pàcc bi dañuy baax bi dooree ba léegi mu nekk nag atum 2015 dañ war a fi nekk duñ ko commencé 6 heures, waaye 9 heures lay commencé. Loolu nag pour.
Ñuy jéggalu, dafa mel ni dañoo am jafe-jafe ci ligne bi wala bokk moo di li muy wax moom moo leeru. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu jotaayu xibaar bi bu fekkee mën naa nekk, lu ko mooy dinañu ko amaat ci suñu yeneen i xibaar. Xibaar bi ni ñu leen ko waxee, Bara Tall ñu ne fii ak 2 fan du fa teew ndaxte dafa am ndigal, am daal yeneen yitte yu mu war a doxi. Lañ ca wax moom mooy Tahibou Ndiaye ki fi nekkoon njiital CADAS, ñu bàyyi woon ko bàyyi bu néegandiku, moom it ñu ngi ko doon toppee ci alalu gulewul. Tey ñu woo ko ci àtteb Karim Wade. Lañ koy laaj bokk na ci ñu ne ay pàkk yu nu joxoon société bi di Dahila SA. Loole nag moom mooy xibaar bi, dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci leneen, mu mel ni sax moo di Gaye dellusiwaat na ci ligne bi. Moo di bu fekkee ligne bi neex na, ponk boobu nga yëkkati woon muy Tahibou Ndiaye ak nañu koy dégloo pàkk yenu jox société bi di Dahila SA.
Waaw, di la wax rek soxna Fatou Dieng, nee na luy yees ci procès bi, xam nga nag bii mooy bu njëkk ci atum 2015. Li tax président cour bi bi mu ñëwee nag mu ne am na ci coppite, ndax léegi procès bi 9h lay commencé ci suba gi, ngoon gi tamit 14h30 lay reprendre. Ginnaaw loolu Bara Tall xamal nag kat du mën a teew ndax kat dafa am ngànt diirub 2 fan, ba tax ñu daal di woo Tahibou Ndiaye ci baar bi. Ndey nag dañ koo woo ngir mu nekk li nga xam ne seede ci dossier Karim Wade bi. Ci liñ koy laaj bokk na ci pàcc yi, comme ni nga ko waxee, jëloon ci société bi nga xam ne mooy Dakhlia SA nekk ci corniche bi, toll ci 30 000 mètres carrés. Leneen loo xam tamit beneen échange de terrain la, ku ñu wooyee Abdou Mody Ndiaye, moom nag dafa weccoon suuf ak état bu Sénégal. Dossier bi mu ngi ci biir, dañuy njort ne loxo Karim Wade da cee laale. Beneen terrain tamit Artan SA, moom it beneen société boo xam ne mu ngi nekk ci avenue Roosevelt, moom it daal dinañ ñëwaat ci biir laaj yi. Beneen société tamit bu bees ci Star Immobilier bu Patrick William, boobu nag mu ngi féetee fa nga xam ne moo di beneen bi nekk ci hangar Léopold Sédar Senghor. Ci laaj yooyu yëpp nag, ki nga xam ne moo di Tahibou Ndiaye yu ci bëri nag indiwut ay variation ci li nga xam ne moo di réponse yi, maanaam nag tontu yi des na kat di tontu yi benn la ci li nga xam ne moo di laaju parquet général avec défense bi wala partie civile bi. Muuteeg loolu nag li nga xam ne la waxoon ci kanam gendarmerie wala commission d'instruction. Li moo waral avocat partie civile yi nag kat dañu ko fas yéene topp ci yoon ngir faux témoignage, ndax kat ñaari déclaration yi dañoo wute. Ci leneen nag ci biir xibaar yi mooy lu gën a bàyyi xel Fati nee na kat moom mi fi nekkoon directeur Karas nee na pàkk moom desatul fi nga xam ne moo di Ndakaaru, xanaa rek ñu ànd jëm Bawol ko foofu ñu am fa yaakaar am fa pàkk faat soxna Faty Dieng.
Mu ngoog loolu di kàddu yi Tahibou Ndiaye ki ni ko taataanal di Mody Gueye di ñu suivre procès Karim Wade, atte ba ma ngay am ci ëttu atte kaay bu mag bi ci Ndakaaru. Dinañ ci dellusiwaat gën koo faram fàccee. Ngeen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, kii dafa bokk ci kujje gi fekk baax réewum Gambie, Alioune Tine ne waree su ko yóbbu ci moomi lee réew. Cheikh Sidia Bayo lay wuyoo gannaaw ba nu ko garde à vue fii ci Ndakaaru. Ñoom sax ne ñu fii ak 2 fan dina génn réewum Sénégal. Alioune Tine ne mën nañ ko yóbbu beneen réew ba mu des Gambie, ndax foofee kaaraangeem mën naa indi ay jafe-jafe. La mu ca yokku nee na njiiti Afrique nag jot na ñu waxtaan ak Yaya Jammeh, ndax li mu gis mooy lu ëpp la ba nar a tuuru. Dañ koy teewlu moom Alioune Tine, njiital kuréel gi saytu ak yelleefu doomu aadama. Aïssatou Paye Fall moo taataan ay kàddu.
Lenn rek laa ci wax en tant que lu ñuy wax militant des droits de l'homme ak yelleefu doomu aadama. Xam nga bakkan yàlla rek ko moom. Donc foo xam ne buñ la fa yóbboo mën nañu faat sa bakkan, bu ñu fa yóbbu Gambien yi. Loolu la ñuy wax gouvernement africain yoo xam ne nit ñi daw nañu làqu foofu. Bu ñu leen yóbbu Gambie ak fu ñu leen mënti yóbbu, bu ñu leen yóbbu foo xam ne fii mën nañuy faat seen bakkan wala mën nañu leen torturer. Waaw, kooku loolu la charte yi wax ci àq ak yelleefu doomu aadama. Donc ñun loolu la ñuy wax, te léegi dañ ciy interpeller coo xam ne mooy président Union africaine, intervenir président africain yi, parce que il semble que Yàlla jàmm da leen di déglu, ñu intervenir pour fexe ba nga xam ne duñ fa faat benn bakkan ci ñi nga xam ne jàpp nañ leen, te ñi nga xam ne làqu nañu ñu fexe ba nga xam ne dañ leen protéger. Bu fekkee ne dañu lay la ñuy layoog ñoom tamit ñu layoo ci loo xam ne lii ci yoon la tegu, waaw, ñu teg ko ci yoon.
Ba tey ak kuréel gi nga xam ne Alioune Tine moom moo ko jiite, la ñu bëgg rek ne ñu gën a ñoŋal lépp lu jëm ci sañ-sañu doomu aadama. Lañ ci bëgg a liggéey bokk na ci société civile bi ak nguurug Sénégal. Tey jii ci suba sax amoon la nañu ab lël wax ci mbir mi. Aïssatou Paye Fall moo fa teewaloon Télévision Futurs Médias, ànd ci ak Mohamed Dieng ci caméra bi.
Comité sénégalais bi yor ak ak yelleefu doomu aadama lëkkaloo ak Association des juristes sénégalais ngir saytu projet de loi réforme code pénal beeg code de procédure pénale bi. Li ñu ci jublu mooy jéem a méngale suñu loi yi ak normes internationales yi, loolu yépp ngir gën a mun taxawu ak ak yelleefu doomu aadama ci fànn gu ne.
Tey li nga xam ne moo bees ci liñ def mooy doxalin bi, parce que ministre de la Justice bi ñu ko gisee daf nu jox document bi, maanaam projet de loi bi, code pénal, code de procédure pénale. Ñun Comité sénégalais des droits de l'homme, parce que loolu tamit ci suñu mission la bokk, nu ñuy jox projet de loi yi nga xam ne am na solo, ñu saytu ko, xool ndax témboo na ak ak yelleefu doomu aadama. Normalement ci charte yi ñu wax mooy charte internationale yi. Donc liggéey nañ ci ak acteurs yi nga xam ne yëpp ñoo ko bokk, muy magistrat yi, muy avocat yi, muy organisation de droits de l'homme, de femmes, d'enfants, muy état bi bokk ci liggéey. Liggéey bi ñu def ba pare ko tey moom la ñuy xool ak organisation de la société civile ñu valider ko.
Fatou Kiné Camara mi nga xam ne moo taxawal gune yi ak jigéen ñi, ndaxte nee na li mu seetlu mooy ne bokk na si ñu gën a noot.
Fi mu ne nii métital bi ñuy métital jigéen ñi, xale bi dafa dem ba jéggi dayoo. Bés bu ne duñ fi passé bés dégguñu xale bu ñu sàkku, jigéen bu ñu sàkku, wala jigéen bu ñu rey ci rey bu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Xam nga kan mooy loolu léegi jigéen ak mala wala jigéen sax ak loo xam ne li mooy bant bant lu ñu yemale. Kon loolu moo lay wane ne fi mu ne nii daal ni ñuy teg ñuy def ñaawteef yooyu des na.
6 fan jàpp 8 fan ci weerum janvier bi, Comité sénégalais des droits de l'homme dina am ab ndaje ak waa Assemblée nationale ngir taxawal projet de loi yu bees yoo xam ne ni dinañ gën a am gis-gis ci politique pénale bu Sénégal.
Aïssatou Paye Fall, ginnaaw bi ñu la sante gërëm la, ñu wax ci kàdduy xalif général des Tidianes jaarale ko ci ki yore kàddoom di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine. Mu woo ndaw yi ñu dellu ca mbay ma. Li mu gis moom mooy bay bokk na ci li gën a mën a suqali sunu koom. Ndaw yi Aminata Mbaxe Sow ak Thierno Laurent Mendy taseel àndu nañ ci, waaye lenn lu ñu bëgg ñeeñu mbir mi ngir mu antu faaw nguur gi dugal ci loxoom, jàppale leen ci ay jumtuwaay ak leneen lu ñu soxla.
Xalif général di Tidiane ci kàddub Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin di woo askan wi ñu dellu ci waat ci mbay mi.
Man damay bay ba ma ñëwee léegi matu 15 jours. Damay bay ba ma ñëwee léegi matu 15, mais su ma bayee ba nawet wàcc damay ñëw. Su ma ñëwee noor bi fii lay nekk di door di faraatu. Bu yàlla ci tawaatee it damay demaat, mais nag du ma béy ba nawet wàcc ma toog fa noonu, parce que bu waaye yow lu nga amoon balaa nawet di ñëw nga lekk.
Muy yëngatu ci wàllub njaay, moom nee na nangu na delluwaat dëkkam ngir bay, waaye faw ñu gën leen jàppale.
Mbay moom instant yi moo yor réew quoi, parce que sans bay Sénégal mënul dem fenn. Bay rek lañ am Sénégal, lu ko mën a développer bay kese la. Ñu am ay moyens yoo xamante ni maanaam danañ si mën a jàpp pour dem bay, lu mel ne ay instruments agricoles buñ ko amee yoo xamante ni danañ mën a dem bay, am loo xam ay subventions yoo xamante ni buñ ñu ko joxee tamit dana si mën a jàpp ba dem bay.
Balla Mbaye tamit jaaykat la, waaye bu nawet ñëwee day dem dëkk ba dem bayi. Mu gis ni nguur gi daf leen war a gën a jàppale.
Munooy dem di bay ba bay, boo bayee ba nawet wàcc nga toog lekk ko ba mu jeex. Il faut boo bayee ba nawet wàcc, bu noor bi jotee da nga génn dem wuti loo xam ne da nga ci mën a suturlu ba noor bi passé.
Waaye mbéy mi nag ñëpp xajuñu si de. Fu ne boo demee tool yoo xam ne si maam ko doon béy, kenn war ko béy fu ne lu mot ay 20 ne war koo séddoo. Da ngay dem jënd tool, jënd engrais, engrais bu cher, saaku engrais ñu bëgg la ko jaay ay 14 000 wala gën sa yomb 13 000. Nga dem jënd tool bi, finance jàpp ay mbindaan, nee du wàcc nga bay am duñ ko jënd. Da ngay mujj wanteer sa gerte gi.
Mawlud 2015 daal dinay jeex. Lii nag di ab occasion boo xam ni xalifa général des Tidianes daal dina ciy profito ngir woo askan wi ñu gën a jublu ci liggéey loole lépp nag ngir Sénégal mën a naat.
Aminata Mbare Sow, ñu sant la gërëm la. Wax ci ni ñu ko junjee ak it li nga xamante ne si moom mooy seddaay bi nga xam ne fi mu ne nii mi ngi ci Ndakaaru. Ñu ne sax léeg-léeg du seddaay la ñuy gis ci bëccëg gi yëpp, léeg-léeg mu sedd, léeg-léeg mu tàng, waaye lu ci mën a am dina indi ay gàllankoor ci sunu mag ñi. Pape Ngor Ndiaye nekk ca ANACIM, li mu wax rek nee na lu jaadu la mu mel nii. Leneen lu mu wax itam nee na jotewul dara ak réchauffement climatique. Dañ ci ànd ak jaw jëw Hélène Bakhoum.
Ci Ndakaaru daanaka climat bi moom toogul, dafay changer saa su ne. Souleymane di dëggal lu ni mel.
Climat bi moom dafa ànd ak mbooyo quoi. Climat bi métti na, waaw, sedd na tamit aussi quoi. Waaw, sedd na, métti na daal, waaw. Li yàlla xam rek doy na quoi. Lépp daal yàlla la quoi.
Kàdduk Samba moom waroo loolu ak bu Souleymane, ndax fii xam na ni climat bi nii rek la war a mën a mel.
Man de climat bi ni mu koy jàppee moom garaawul, waaw, ànd ak moom rek, waaw, parce que yàgg nañ ko dund quoi. Bu seddee daal, bu naaj wi génnee nga ñëw toog si naaj yi, mais période bi moo jot rek. Xam nga période bu yéexee il faut mu wane boppam, waaw, mais yii moom man moom sonal ma quoi.
Waa ANACIM ñoom di fexe naka la ñu expliquer climat bi jamono yi nu mu mel.
Buñ xoolee bu baax, gis nañ que ni ci fan yi ñu weesu yëpp am na gox yu bëri ci réew mi, rawatina Dakar, temps bi taxut a toog noonu. Ki nga xam ni ngi ci bëj gànnaar gi, booru Europe ak ci kaw foofu nag, seen perturbation yi ñuy jot a am ci période seddaay bi, parce que foofu période seddaay bi lay gën a xaw a yëngu. Seddaay boobu noonu nag moom mooy xaw a ñëw ba ñu koy faral di yëg yenn saa yi. Léegi nag bu dee perturbation yooyu dafa xaw a des booru Europe, fii nag tàngaay bi mooy xaw a moom la ñuy gën a gis, température yi xaw a yokk.
Pape Ngor Ndiaye di dalal xelu askan wi ci changement bi ñu nemmeeku jamono yi.
Réchauffement climatique bu ñu koy wax mooy changement climatique. Lu ñuy xaw a gëstu la, gis ko ni ci at yi weesu yëpp am na nu jaww ji di faral di mel. Comme niñ ko seetloo ci température bi, gis nañ que ni mi ngi commencé di yéeg, di yéeg bu baax ci mën nañ wax ni 30 at yi weesu wala jëm ba 100 at yi weesu yëpp, ñi gis que ni température yi mi ngi commencé di yéeg bu baax. Loolu noonu buñ koy xool, mën nañ wax ni que changement climatique moom ci lañ nekk nii, moom la ñuy dund.
Ci li ñu nemmeeku rek mooy seddaay bi dina faral di laal bu baax mag ñi, wante itam jur gi, wante ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci géej gi itam climat bi sonal na leen lool.
Mu ngoog niñ ko waxee itam, 2014 jeex na, 2015 ca ndoorteel la ñu nekk. Doomu Sénégal kenn ku ne ak li nga bëgg ci sa xol. Sunu yaay yi moom, ñenn ci ñoom ne dañoo bëgg a dem aji Makka, ñenn ci góor ñi bàyyim tux la ñuy ñaan njegemaar yi, lu ëpp ci ñoom borom kër la ñuy sàkku. Codé Ndiaye ak Younous Diatta doxantu nañu ci mbeddi Ndakaar yi.
Ci ay bés yu njëkk ci atum 2015, ñenn ci Sénégal yi di fësal seen mébét bu doonee ci wàllu xale yu jigéen ñi la am boroom kër doon na lu leen soxal lool.
Ñi ngi ñaan Yàlla at mi paase, at mi di ñëw yàlla na ko dàq balaa déwén mu fekk ñun ñëpp ñu am jëkkër. Maa ngi ñaan alaaji bu baax.
May ñaanal ñëpp ñu fekkee ko ay année xewal bu bari. Ñi nga xam ne amuñu jëkkër, Yàlla may leen jëkkër. Ñi nga xam ne takk guñu, Yàlla may leen jabar. Man maa ngi bokk ci célibataire yi. Maa ngi ñaan ñun tamit balaa at bi di jeex, incha Allah, Yàlla may ñu ay borom kër yu baax.
Maa ngi ñaan 2015 mii nag Yàlla may ma ci borom kër bu baax a baax a baax.
Xaleel bu góor bi moom mébétam lenn la, mooy rekk fexe ba tàggook lii di cigarette.
Waaw, bëgg naa ko bàyyi ndax doon na loo xamante ni neexuma. Bu ma sañoon dama koy bàyyi, mais li ma si dugal xaw ma ko. At mi ñu jëm daal, yàlla nekk at moo xam dina neex lool si sénégalais yëpp ak ci àdduna bi, moo surtout ak musiba yi nga xam ne mooy am, guerre yeeg yooyu yëpp daal, yàlla na ko sama borom féetale ginnaaw.
Ndaw si ñu fekk ko muy jaay, li muy ñaan rekk ci at mi mooy fexe ba siyaare ji yonent bi salallaahu alayhi wa sallam.
Ah, Yàlla jàppale ma ma dem Màkka rek. Yàlla jàppale ma, ubbil ma buntu xewal ma ma wer.
Atum 2014 woon ñu gannaaw, 2015 daal di taxaw, Sénégal yi di ñaan rekk atum jàmm waaye itam bu ànd ak xéewal.
Ñu yegg si ci xibaaru biti réew yi, doore ko ak Mali. Foofee juróomi doomu aadama faat nañu leen ci ab cong boo xam ne amal nañ ko ca camp bu armée ba. Loole nag mi ngi xew ci diggante frontière bi dox diggante, ngeen baal ma, Mali ak Mauritanie. Ñu ne nag mi ngi am niki démb ci guddi ca Gabon itam. Tey jii la ñuy door a atteb 101 nit. Ñoom 100 nit yooyu ak benn dañu doon ñaawlu doxalinu nguur ga, di sàkku sax ci njiitu réew ma Ali Bongo Ondimba mu jóge fa. Loolee tax na sax ñu teg leen ay loxo. Ginnaaw xibaar yi biti réew yi, tàggat yaram bu bàkku bi daanoo lay doon. Dañuy ànd ak Pape Fara Ñing. Pape Fara, bu fekkee yaa ngi ci ligne bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Dieng.
Alain Giresse jàkkaarloo na ak taskatu xibaar yi, wax na lu jëm ci mbirum Sadio Mané ak it waajtaayu sunu gaynde ya. Waaye xibaar ba ca gën a fës, Alain Giresse, bu fekkee ni itam ne nañu Sadio Mané am na ay gaañu na fekk sunu gaynde yi ca Maroc.
Loolu la, mu ngi janoo nag tey taskatu xibaar yi foofu nga xam ne moo nekk ci stade Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru. Alain Giresse daal bi mu ñëwee joxe na programme am, waaye nag ci li nga xam ne Sénégalais yi ñëpp moom lañ dem xaar moo nekk ci blessure Sadio Mané ak Diafra Sakho. Wax na ci nag Sadio Mané mu gaañoo ak ñàkk a gaañu yëpp dina rejoindre groupe bi, maanaam fekk leen fële nga xam ne Fa la ñuy tàggatoo ci diwaanu Maroc, ñu naan ko Al Jadida, 11 fan ci weer wi ñu daal di nekk. Nee na nag Diafra Sakho li nu mel daloon na ko, moo tax staff médical bu Sénégal ak équipe yi nga xam ne ci lañ nekk ñu ngi jokkoo jamono ji di ci waxtaan bu baax a baax. Kon daal li ci gën a leer moo nekk Sadio Mané dina bokk ci 23 jours yi. Diafra Sakho ñu xaarandi ba léegi. Alain Giresse tamit yokk na ci, nee na gaynde yi dinañ tàggatu ni ki tey ji ci ngoon bu 7 waxtu jotee, ni ki suba tamit bu 10 waxtu jotee ci suba si. Ci ngoon bi ñu dem jëli drapeau bi, raay réew mi ci loxoy njiitu réew mi. Alain Giresse nee na tamit wax na ci conférence de presse yi, yenn ci coach yi nekk foofu ci Europe ay maanaam xoqatal ak yi naan bul convoqué diw ak diw dafa feebar rek, yooyu yëpp nee na da koy jot ak yoo xam ne sax mënu koo nettali. Leneen lu mu wax moo nekk ci condition d'hébergement yi foofu ca Mongomo. Jàpp na ne Mongomo daal ab village la boo xam ne 5000 personnes ñoom ñoo fa nekk, te ci wàllu infrastructure daal lu tane rek moo fa am. Moo tax dina amal préparation psychologique boo xam ne dinañ ko def ci joueurs yi ba condition yi fay nekk du leen mën a perturber, ndax ñoom ak Ghana, Algérie ak Afrique du Sud ñoom ñoo ci yem ci wàllu woowu. Moom Alain Giresse wax na sax loolu du doon excuse, ndax équipe yëpp nag kon ñoo yem ci condition yooyu, kon gaynde yi war nañoo mën a tàggatu. Nee na ci groupe bi bu nañu jàppee Algérie favori la, moom daal gis na ne bu ñu leen jàppee outsider dinañ jël, mais dem jusqu'au bout tamit nekk na loo xam ne nekk na ci seen xel. Waaye suñu xoolee seen poule bi ñu jaar, Égypte ak Tunisie, soo ci génnee Botswana rek xam nga ne Sénégal kon poule bu métti la nekkoon. Nee na daal dinañ def seen kéem kàttan daal di waajal joueurs yi. Tey jii dinañ ñëw ak fii ak guddi ñu daal di dugg regroupement. Su ko defee daal ñoom àllarba la ñuy dem foofu ca Maroc, le 16 ñu daal di dem ca Mongomo Fatiguien.
Pape Fara Ñing ñu koy sant di ko gërëm. Ñu yegsi ci beneen ponk mu aju ci gëstu bi. Tey ji société moom moo aye la ñu fas yéene waxtaane di li xew sedd bi fi mu ne nii. Ku ne yaa ngi defi feem, soxna yi ne ci kër gi dañuy tàngal ndox, ne ñu bu ñu noppee dem ca marché ba jënd diw boo xamante ne si dafa niin ngir seen yaram bañ a yàqu. Waaye itam ñiy jaay cuuraay ak nemmale yeeg yu ni mel, ñoom ne ñu waxatuñu dara. Dañ ci ànd ak Aminata Mbaare Sow, Thierno Laurent Mendy.
Ñu ngi fii ci Grand Yoff, ci quartier bile la famille Diallo am kër. Fii nag bi sedd bi tàmbalee ba léegi, soxna si nga xam ni moo jur xale yi da leen di faral di tàngalal ndox ngir ñu mën a sangu.
Jënd këriñ di teg rek di tàngal ndox, ndax sa sedd bi booy bàyyi xale yi ci sedd bi seen yaram yi day yàqu. Bu ñu xëyee di jàngi duñ ñeme ndox bi. Il faut ngay teel a yeewu tegal leen ndox, wala nga xëy mu ngoonee tamit nga tegal leen ndox ñu sangu, ndax soo toppee sedd bi ba say doom duñ sangu seen yaram day yàqu.
Feneen di fii kër Maymuna Géey, moom nag neneen lay doxalee. Soxna sile ndox mi ci naaj bi la koy taaj.
Waaw, ñemewu ma sedd nag. Il faut ñu tàngal ndox parce que sedd bi dina toll foo xam ne xaj na heure bii nii sax dina tane daal, parce que damay teg ndox si naaj bi bu nduggee nii rek gis nga damay jël sangu sang xale yi, mais dina toll période boo xam ne il faut nga tàngal ndox.
Ñii di ay jaaykatu cuuraay ak ñoom seen gis ni fi mu toll ni seen commerce bi mu ngi dox bu baax.
Léegi am na ay Dakar, ay compte bancaire, ay samedi soir. Samedi soir moom samedi lañ koy taal, bisu samedi ci guddi bet set dimanche nu bi la compte bi mooy guddi bi lundi lañ koy taal, bisu lundi résultat bi mardi lay doon.
Waaw, karité bi moom mu ngi dox lool sax, dox na bu baax a baax ndax karité sachet bi dox na, beneen karité bi dox na. Waaw, moom loo si mën a am sedd bi moom di nga ko jaay waaw. Góor ñi itam samay moromu góor ñi, man gëm naa ne sama place man lu ma fiy jaay si góor sax moo ëpp lu ma fiy jaay si jigéen si karité.
Ñenn ci ay sénégalais ragal sedd lool di def seen kéemte lay kàttan ngir bañ a liw ci noone. Ñenn ñi dañu diwoo karité, ñeneen ñi taal cuuraay, ñeneen ñi di tàngal ndox. Loolu lépp nag sedd bee ko waral.
Karité dafa baax si yaram. Karité moom xanaa tàngaay bi xet bi moo ñu siy jaaxal, mais kon tàngaay sax dañ koy diwoo.
Su ma yeggee suba teel damay tàngal ndox def ci xorom sangu.
Ginnaaw dossier bi aju ci sedd beeg feem yi soxna yi, ñu yegg si ci ponk mu mujj bu xibaar yi li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Góor gi ci ruq bi ba léegi génnagul ci ruq bi, waaye li ci penc mi dara ump ko ci. Anki dina kay ne ñu 2 at ca ba mu toogee ci jal bi ak léegi doon xalifa généralu Tijaan yi, boobu ba léegi ñu koy séntu waaye kenn mënu ko teg ay gët. Li ko téye ci ruq bi, yéene kay bi nañu moo ëlëm ñëpp. Gàmm gu nekk ñu dem di ko séntu, waaye la muy wax da koy santaane ngir ñu waxal ko ko. Ci xët u njëkk anki dina kay ka mu sant ngir mu waxal ko ren di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, ne ñu fa Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum daa nekk ci xalwa, man la sant ngir ma waxal ko. Ca la mu ko waxloo Le Soleil nañu bokk na ci.
Wàllu mbay mi ne sàkko na ci askan ñu dellu ci tool yi, gàddu gopp yeeg illeer yi dem bay, retour à l'agriculture. Walfadjri nañu booba fekk na nag mu njëkkee ci way politique yi saleen ni ñu war a doxale ci àdduna. Nee na nañu bàyyi intérêt bopp sa bopp ji ñuy jiital ci jiital intérêt ñëpp, bàyyi bopp sa bopp ki tey jiital mbokk gi, xam-xam ak mën-mën. Al Maktoum ne loolee rek mooy li mën a saafara tawat ji réewum Sénégal di dundoo. Gone yi jël gaali loo ciy di mbëkk wutali biti réew naan Barcelone wala Barsaq, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum yéene kaay bi nañu wax na ci ñoom. Sud Quotidien jël wax jooju yëpp moomale ko Al Amin mi ko jottali, le sermon de Al Amin, bopp sa bopp gi ñenn ñi nekkee ci réew mi, wàllu mbay mi ak gone yi, loolu lépp yéenekaay bi xëy ci dellu si waat. Laas mel na ku xëy di gàgganti Sud Quotidien la Al Amin wax yëpp ci cérémonie officielle bu 113eelu gàmmug ren gi. Yéenekaay bi nañu waxi Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum la. Doom ji Serigne Moustapha Sy ne ñu ci xët mu njëkk journal bi, bu la Yàlla suñu borom joxe nguur da nga war di jëlele lu bari. Ñu fekkaat ko ci xët mu njëkk Grand Place, moom responsable moral njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty. Yéenekaay bi dañu namu ko baaxoo at mu nekk ci champ de course la yëkkate yooyu la kàddu di xamle ne ak nguur du ngir di fayanto. Ci xët u njëkk Populaire, Serigne Moustapha Sy nañu fa baayam Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moom la wóolu, te nag ci lu yàggatul dara dinañu gis ay coppite yu am solo ci njabootug sigi gis ko ca Tiwaawan. Observateur nañu waaye terewul Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum li mu santaane ci Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin la ko jaar, moo ko ko jottalil la mu jottalil xalifa bi moom junior ci gàmmuk ren gi. Populaire xëy ko tuddee dëggi Al Maktoum yu woo koŋ. Bokk na ci li mu ne nañu bàyyi bopp sa bopp gi te jiital mbokk gi. Bokk na ci li mu santaane ci nit ñi ñu delluwaat ci li fi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Dellu si na it ci kilifa diine yi nga xam ne dañuy jël diine di ko commercer. Al Amin ne Al Maktoum nee na ko diine marchandise yàlla la, kenn waru cee commerce. Ca wax ja Populaire nañu sëriñ seek askan wi jot nañu ca seen wàll. Témoin nañu moom kay bàyyiwul kenn, ña moom waxam ja moo di ñu wàcc seenu yoon, mboolem ku wàcc saw yoon rek jot nga sa wàll. Wàllu njàng mi, wàllu mbay mi, yorinu réew mi, ndaw yi jël gaali looco yi di mbëkk wutali biti réew naan Barcelone wala Barsaq, ñoom ñëpp xalifa bi wax na ak ñoom. Réew mi quotidien nañu fa mu gën a jëmee wax ja nag moo di ñi jiite réew mi te fu ñu yendu baa ñu yàgg fa seen teraangay bopp leen fa bàyyi. Loolee Al Amin ñaawlu na ko. Observateur nañu waaye kenn du Serigne Mbaye Sy Mansour ne délégation Assemblée nationale ba fa demoon doon ko seeti, la mu leen wax moo di bàyyi leen wax ju sew jëkk téesante ja ngeen nekkee ci Assemblée nationale, boo leen fa toogatee na ngeen di xalaat fulla ak lu jariñ réew mi. Ci biir L'Observateur, Al Amin moom it wax fa lu xoromu. Bil journal bi, Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin nañu benn étudiant en licence moo ko yónnee ab leetar, moom Al Amin mu tim leetar bi di ci seppi ay foti français ndax njàng ma bon. Baarataal borom tëli yi ci tribunal tey ji la fay delluwaat. Observateur nañu gannaaw ba ñu ko woowee keroog talaata ci tribunal ngir mu war a leeral ana li dugal aw turam ci société bii di Dalia SA, Baaratal dafay delluwaat. La ko fa yóbbu, yéenekaay bi nañu moo di ay kàddu yu mu fa yëkkate, ndax nee na Karim Wade moo ko wanaleeg Abbas Jaber ngir mu jébbal ko action yi nga xam ne monsieur Ayim am na ko ca Transrail. Yéenekaay bi nañu wax joojee moo waral waa Cour répression enrichissement illicite jàpp ne Baaratal bu ñu ko toppee dina leen wax li xew ci Transrail ak ña ca bokk. Sadio Mané du bokk ci Coupe d'Afrique ba, Populaire ko bindee noone. Sud Quotidien xëy ko dëggal. Walfadjri nañu en tout cas moom Sadio Mané ak bokkam ci Coupe d'Afrique bi tàmbali naa taq suuf. Le Témoin nañu daa gaañoo te gaañu gaañu boobee mu gaañu lu mu gàtt-gàtt war naa toog weer du ko football. Observateur nañu dara Sadio Mané lu wokkutub dërëm wokku ko, ab entraîneur am ca Southampton moo ko bëgg a tëyee. Stade yéene kay nañu Alain Giresse jamono ji bu toogee cim nen du toj ndax jaxasoo ne football katam yi Lamine Sané la ñu doon wax nan munta bokk ci Coupe d'Afrique bi, léegi nag Diafra Sakho ak Sadio Mané bokk nañu ci football kat yi ñu naan seenug dem ci Coupe d'Afrique ba wóorul. Ci xëtu njëkk Le Quotidien, Sadio Mané nga fa, football kat bi far fa toog yaa nga tànk yi ne faax ne kuy feesu fas. Yéene kay bi nañu ak bokkam ci Coupe d'Afrique ba ay xiini miiney neen la.
Mohamed Ndiaye, sant nañu la yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, safo bi ak kóolute bi. Rédaction bu Télé Futurs Médias jox leen dig daje ngoon incha Allah. Jaa ngeen jëf, ñeendu jàmm.